Li ma la wax di nga ko def wala doo ko def?
Pour lan ma koy def?
Yow waruma la sant nga def.
Waaye yow doo may sama jàmm yow Sidi, nga naan man du ma la sant nga koy def.
Ah, tu oses m'appeler Sidi?
Sidi.
Je ne suis pas ton père.
Tu n'es pas mon père et tu ne le seras jamais de la Waay yow mi yow yaa feebar yow.
Mais yow tu es malade. Tu es très indiscipliné. Yow amuloo benn yar.
Yaa ma gën a réew. Yaa ma gën a réew. Tu n'es qu'un imbécile yow.
Je ne suis pas ton père.
Tu n'es pas mon père et tu ne le seras jamais de la Waay yow mi yow yaa feebar yow.
Mais yow tu es malade. Tu es très indiscipliné. Yow amuloo benn yar.
Yaa ma gën a réew. Yaa ma gën a réew. Tu n'es qu'un imbécile yow.
Je ne suis pas ton père.
Tu n'es pas mon père et tu ne le seras jamais de la
Mais yow tu es malade.
Démb baa guddee woon?
Démb non, teel naa ñibbisi, sûrement daf fekk nga tëdd.
Ok, noonu lay demee, noonu lay demee, ndax démb dama teel a tëdd.
Mais yow xanaa jooboo yaa ngi tardé de.
Oui, waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, 8 heures mu ngi jot. Man de temps yi damay biddanti rek, damay biddanti rek rek rek. Maa xalaa bu ma tëddee damay gént rek, gént ay gént yu bizarre yu kenn xamul.
Gént jàmm.
Ah man de booy, temps yi de def na léegi 3 fan, heure bu ma tëddee paa bi rek laay gént. Xaw ma mu ci jàmm, xaw ma, mais daal yi fi jaaxal na ma torop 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 sax.
Samba, mënoo toog 2 jours te waxoo ma waxu paa bi quoi. Xanaa la nga fàtte kooku, fàtteel kooku. Papa ban papa, fàtteel kooku.
Waaye gis nga man lu mu bon bon, même bu dee 2 at nekk naa ko paa bi. Maa ngi fàttaliku jour bi mu fiy jógee di dem, mu ngi tombeek jouru dëju meer bi la paa bi dem. Depuis booba tey kenn xamul ci lan la nekk, te koo ci laaj du la nangoo wax. Sama bàjjen laaj naa ko ba sonn, neexal naa ko, ñëw waxtaan ak moom, nabb nabbee ko, mais sama bàjjen ba tey nanguma ci wax dara lu jëm ci paa bi.
Moo yey, moo yey, ah, parce que koo xam ne gisoo ko, xamoo ci lu mu nekkee, moo yey bañ la wax dara, xamu si dara.
Tey bu ma xamoon tey fii la nekk wala fi mu nekk lii moo ko fa téye wala dund na wala dee na, man bu boobaa sama xel du nekk ci moom. Lii la rek, da nga di xale rek, mais.
Waaw, mais chérie, dafa lu gaaw nag.
Waaw, balaa ñoo génn da ngay présentable nag.
Non, mais dafa lu gaaw ndax gynéco bi woo na ma ce matin. Ñun rek lay xaar fi mu nekk nii te damay bañ embouteillage am fa.
Waaye tam damay bañ ñu naan toppatoo ma la.
Waa doo gaaw yow tamit.
Lii laay exporté nii gaañ. Pare na.
Waaw, yow nit ñi toog di la xaar.
Non, nañ ma xaar.
Mauritanie day fii yëpp. Baax na.
Allo. Maaleykum salaam. Waaw, man la, waaw. Sama frère la. Lan? Loolu fan la?
Lan la?
Allo. Mon ami, mon frère, sëñ Fallou.
Ba dérangé wu ma la rek.
Waaw, mais gis nga de, yow de sax yaa ngi ma fekk ni ci yoon nii sax, man ak madame ñoo nekk nii, dañuy dem hôpital nii, ah, dañ fa am rendez-vous, waaw.
Lan moo xew? Waa doo wuyu, waxal ak man. Lan moo xew?
Baaba lañu rey.
Kan?
Ray? Non, mais non, mais ana jabaram?
Jabaram laajte naa ñu ne daa dem Thiès.
Fan kees? Mais kan moo def loolu? Yow nga yaakaar kan moo war a rey grand boobu? Kan moo ko war a rey? Non, mais non, attends. Po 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 po. Waa léegi wuy ma, xam nga ne man sama yaram ñemewul dëj bu bees. Léegi danga may ma dem ci suma rendez-vous bi, xam naa fii ak 2 jours après man dinaa ñëw kër ga ñoom pour ma jaale si leen quoi. Oh waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ok, mon frère, jërëjëf.
Xabi bi lan la gaawee ma lu xew?
Je te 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 te.
Baaba lan lañ def, lan la def bañ rey ko? La ilaha illallah seydina. Waa léegi tëjal sa machine bi ñu dem. Nga annulé sa rendez-vous bi.
Du ma ko mës a annulé ci àdduna. Baaba jaralu ma man may annulé sama rendez-vous. Billaahi jooy ma ko. Sama xel moo dem ci sama yaay. Ndax baaba rey bu mu rey sama yaay moom xamoon na ne dinañ ko rey.
Yaay, yaay.
Eh Baba, maa ngi nii, lan la? Lu xew?
Mais dama ñëw fi tey pour wax ak yéen, yow ak ce gosse de rien du tout.
Sa gosse de rien du tout, sa rakk la.
Et je m'en fous de ça. Xam nga lan la? Xam nga lan la? Man je vous laisse, je vous permets pas que sama amoureux ñëw fi ngeen di ko sonal comme ça, hein.
Mais booy wax ak sama yaay nga wàccee sa loxo.
Et xoolal, je t'emmerde, je te dis.
Eh yow, jigéen a tax nga ñuy def nii.
Mais balan balan.
Est-ce que xam nga ko lu mu wax sama yaay?
Mais je m'en fous, moi.
Mu koy traité de menteuse ngay am leneen loo wax.
Waaye yow fii ku fi fen ñu ne la danga fen.
Eh yow xanaa da nga dof yow baaba.
Waaye je m'en fous.
Billaahi xamoon na ne dinañ ko rey. Man damay dem doxi sama ay soxla. Moom du ma tardé.
Yow kañ nga am xolu kiñaan? Yow kañ nga mel nii? Kañ nga yëg lii? Yow bonoo, xamoo ku bon. Gis nga Yàlla lu mu def jaam munu si dara. Baaba yéen a bokk ndey ak baay. Buñ la waxoon daa fakkastalu sax war nga sos sa dàll dem bàyyi lépp loo doon def. Xam nga lan laa bëgg? Nga bàyyi yi ngay def nga ñëw ñu dem kër baaba.
Waaye yow ñun Sénégal moom fu mu jëm?
Non, mais c'est grave.
Heure boo yeewoo rey nañu rek ngay dégg. Man de léegi damay mel ni ku nekkul Sénégal.
Oh to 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 to.
Li moom métti na di.
Et puis nag maa ngi lay benn affaire. Ndeysaan yaayam Même pas 3 mois ci la décédé. Te récemment, yàggul dara, bi ñu demee ci mariage frère am bi, man ak moom ñu ngi toog, mais grand boobu li mu yor ci ay projet kenn xamut nu mu toll. En tout cas rey nañ nit ku ambitieux, nit koo xam ne bopp bi li ci nekk ci ay projet munoon na jariñ képp koo xamante ne bi yegg ci entourage am nga bokk. Tey anam rey nañ ko nii.
Waaye chéri, bul fàtte ne moom rakk bi jubóowuñu woon de, te da ko doon menacé.
Yaay, yaay, yaay.
Waay Mbaa jàmm kookan la?
Sama ndey yaay.
Jey na ba lii lan la?
Yaay, damaa génnoon dem si sama xarit bi.
Luy bàyyi ma lan la?
Yaay, jëkkëru Binta baaba la ñu rey.
Baaba man?
Jëkkëru Binta.
Laa ilaaha illallah, yow mi nag doo wax jàmm, foo jëlee lii?
Yaay, nee naa la damaa demoon seet sama benn kër xarit, fa laa dégg rumeur bi daal di daw dellu si.
Wuy sama nday, yow nañ dem.
Yaay, kaay, kaay, kaay. Yaay, kaay, foo jëm?
Dañ dem, yow mii man amuma toogaay.
Yaay, dama nga changé. Yow ne yaay, nii ngay demee, dama nga changé ba pare, dama nga changé ba pare yaay.
Wuy
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbadiane.
Waaw Samba.
Waa.
Fall, naa def?
Fall, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay Fall.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Fall.
Maa ngi xëy.
Yaa ngi xëy?
Waaw, maa ngi xëy waa.
Tey naaje nga de.
Waa, tey moom naaje naa.
Tey fagoon naa doo xëy sax ndax dafa naaj ba ëpp.
Dama war a xëy de, dama naaje rek. Dama naaje rek.
Waaw, kon baax na, alhamdulilah, baax na.
Waaye bàjjen, bu ma wàccee bëggoon naa mag yow ñu waxtaan.
Ah.
Waaw, waxtaanu jàmm ak salaam kese la.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waxtaanu jàmm ak salaam. Incha allah bu ma wàccee ñu waxtaan ci.
Bu soobee Yàlla Fall, bu soobee Yàlla.
Incha allah, incha allah.
Waa kay, demal te ñëw ak jàmm Fall, jàmm rek ngay am.
Waa kay.
Billaahi duma dem, damay dem doxi sama ay soxla.
Yow léegi lan nga bëgg? Toroxal ma man. Yow tuuti nga si toroxal ma. May dem prison du yóbbu añ du yóbbu reer, xalaatuma ko. Wala yow danga see am dara loo siy nëbb? Bu nekkee danga see am looy nëbb rek nga wax ma ko. Léegi man nga bëgg a toroxal, nga dem Mauritanie ñu ne yow yaa ko rey, ak li nga menacé baaba yëpp, ak yow yaag baaba fi ngeen jaar yëpp, nga bëgg a yàq sama àdduna. Loolu xalaata goo ko, loolu duma la ko may tey. Lenn rek laa bëgg, boo yaakaaree ni nga génn kër gi kon sama bakkan di nga ko jot. Xool, bàyyi sa jooy nga jóg ñu dem. Man yow laay waxal de.
Baaba, li nga wax yëpp dégg naa ko, waaye man damaa bëgg nga xam ne sa yaay laa. Yéenewuma lu dul jàmm ak réussite totale. Te it benn mbir dafa am, jabar dañu koy tànn, mais garab gi fi nga ko bëgg a ji du mës a naat, ndax kii nga bëgg a takk ndeyam sëyul bay sëyluwaate. Man bu doon sama sago nga dem làmb ji feneen.
Ok, maman, li nga wax lépp dégg naa ko, am na solo. Mais parfois dafay mel ni da ngeen di fàtte ni seen doom yi dañu am xol, ay nit lañu, dañuy am ku ñuy gis di ko bëgg. Te ki ma gis nii moom laa bëgg, maman. Non, moom laa bëgg te moom laay takk. C'est-à-dire la vérité est que nii lay demee tout le temps. Sa doomu bàjjen bi, sa doomu ñijaay bi, sama turandoo la. Ngeen dem takki ko, andi ko, mu def ni mu def comme ni nga ko gisee. Erreur yi ma dugg yëpp yaa ma ci dugal, yaa ko takki woon, gis nga ni mu demee.
Mais grand, bul topp sa xol, topp sa mbëggeel ba indi ay problème fii si kër gi, parce que kii sa yaay la, bëggul la leneen lu dul jàmm.
Mais yow boy, noppil, man duma sa morom, sa grand frère la. Tu vois ce que je dis? Boy bu ndaw taxaw fii di dugal kàddoom ci yëf yi magi jëm yu ñuy waxtaane. Fii amoo fi looy wax. Tu m'as bien entendu?
Yow baaba, kii am na droit participer ci lii, parce que sa deret la.
Yaay, yaay,
Te dëgg xale da koy for, mag da koy for, lim la wax mooy dëgg. Gis nga sëy bii nag Du mës a am fekk maa ngi dund ci kaw suuf.
Ok.
Ndax d'accorduma ci tey, d'accorduma ci suba.
Mais maman, man kii laa bëgg te dama koy takk.
Naa def.
Yow mère, xam nga lu ma bëgg? Jàmm sant indiw ma fi. Yow lan moo tax sama digganteeg baaba mënoo koo nangu? Yow bala baayu baaba di takk, est-ce que parents yi bañoon nañ? Dama bëgg nga nangu sama digganteeg baaba, dama koo bëgg mu bëgg ma.
Eh, arrête. Xaw ma looy mel ni dindin keebaa nii sama kanam di wajji wajji. Ah, yow da ngay bëgganteeg baaba?
Waaw.
Baa xam nga ni baaba du la takk.
Bañ a takk baaba rek moo may takk man Binta.
Leen da xamal naa la ko. Ni nga ma def nii ba may bëgganteeg baayu baaba, defuma woon nii yaayam. Yow parenteer sax doo ko am, waxatuma la ak bunt.
Mère, boo waxee loolu waxoo dëgg.
Eh, yow da nga dof rek, ni dafa jàpp sama yaay ngay saaga.
Yow man ngay mbéj. Yow de dootoo mbéjati jigéen.
Waay.
Li lay yoot mu ngi ñëw.
Waaw, ak sama yaay nga wàccee sa loxo.
Et xoolal, je t'emmerde, je te dis.
Eh, yow jigéen la tax nga ñuy def nii.
Mais balan balan.
Est-ce que xam nga ko lu mu wax sama yaay?
Mais je m'en fous moi.
Mu koy traité de menteuse ngay am leneen loo wax.
Waaye waaye yow fii ku fi fen ñu la da nga fen.
Yow xanaa da nga dof yow baaba.
Waaye je m'en fous. Fii ku fi fen ñu la da nga fen.
Yow xanaa da nga dof yow baaba.
Waaye je m'en fous.
Xanaa da nga dof yow baaba.
Waaye je m'en fous.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jatu. Xamewuloo.
Sidi. Laa ilaha illallah Seydina Muhammad rasulillah.
Noo def Seydou?
Waa Sidi.
Noo def?
Sant Yàlla suñu borom.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sidi yaa nekk nii.
Maa nekk nii.
Ay Sidi.
Mais maa ngi si jàmm. J'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm.
Sidi waxuma loolu. Sidi foogoon naa dinaa dund ba dee duma la gisaat.
Jatu, jàmm rek ay ump. Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñëwaat na.
Sidi ba léegi gaw ma ne yaa taxaw. Sidi kii yow la.
Maa nekk nii mag sama.
Alhamdulilah.
Daañu waxtaan, suñu waxtaanee di nga comprendre incha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin Sidi.
Dinañ waxtaan.
Bi la Yàlla ommatiwaat ba indi la fii sama kanam.
Jërëjëf Yàlla suñu borom. Sidi, egsil si biir.
Bébé, tey man ma sàkk woon waxtaan bi pour que ñu toog, parce que je pense que li fi jot a jaar yépp gis nga ko, et puis soxla nañu discuter bu baax man ak yow pour trouver un terrain d'entente par rapport à notre situation. Gis nga, ça fait un mois bi nga xamee ni sama yaay gaañu na ak léegi, et ak au-delà même de ça, li fi jot a jaar yépp, jàmmarloo na ak sama famille, jàmmarloo na ak sama yaay, jàmmarloo na ak samay xarit, jàmmarloo na ak ñépp ñi ma wër, rien que pour nekk ak yow. Donc bu ñu tollee fii ba situation bi demee ni, war nañu toog waxtaan bu baax, parce que la balle est dans ton camp, te je pense que waruloo ma décevoir. War nañ fexe de sorte que li nga xam ni moom la nit ñi di wax, ñu bañ leen ko may. Et je pense que benn faux pas bu ndaw boo def rek, dinañ am dëgg ci suñu kaw, te je pense que doo ko def. Bébé, moi je t'aime beaucoup et vraiment je veux qu'on soit ensemble, ñu happy, ba ñu am benn difficulté ba kenn di ñu rey. Et je pense bien que di nga ma defal loolu, parce que je suis très heureux avec toi.
Bien sûr que dinaa la ko defaral. Comme ni nga ko waxee rek, suñu relation man ak yow avant moo am jaar nañu fu nekk, metti woon na trop nag. Mais liñ naan sëy moom ñu ngi koy takkee ca aras, lu war a am kenn mënu ci dara.
Effectivement. C'est vrai, c'est vrai.
Comme ni nga ko waxee rek, amul problème, kenn duñu reetaan bu soobee Yàlla, parce que même bu dul loolu sax, ñu xool ñi nga xamante ne bëgguñu woon sama relation man ak yow, xam nga, ñu jéem a def le tout daal ba ñu nekk kenn bañ ñoo xamal dara.
Inch'Allah. T'inquiète pas, je suis vraiment très content de toi, de ta réaction.
Inch'Allah, d'accord. D'accord.
Et tu sais que je t'aime, moi.
Massa, metti na trop, mais dangay bës sa xol. Ñépp wax nañ, sa yaay wax na, kenn nuroo xamatul looy nuroo. Nuroo wax nit, jooy guddi jooy bëccëg. Bàyyi jooy yi, lii ndogalu Yàlla rekk la. Ku ko def dina feeñ bëccëgu ndar kàmm. Te xamal ne justice su Sénégal gii ñu ngi fi, police dina def liggéeyam te dinañu retrouver ku def lii. Duggal ci biir, sangu ba set, lekk ba suur, toog wax ak sa yaay. Man maa ngi fii, bàyyi jooy yi, bul def nii, mas.
Ñu lay masawu bu baax li nga xam ne ñoo ko bokk. Ndax jullit bu nekk ci ñun war na bu sa mbokk jullit génne àdduna nga di ko ñaanal foo toll.
Macha Allah.
Ba tax na ñu ngi la koy jaale itam bu baax a baax. Yàlla na saraxam yàgg ci sa loxo loolu, yàgg mbokk yépp.
Macha Allah, macha Allah, amiin yaa rabbi.
Ah, bu loolu weesoo nag, Ibrahima, dama bëgg nga delloo si waat sa xel bu baax a baax ci suñu borom, ndax kàddu yi nga xamante ne nii dégg naa ko te mu bàyyeekoo ci yow, ah, du sa wareef de, ndax kii dem yéen a bokk ndey ak baay muy baaba. Su génnee àdduna, lii sa wareef ci moom mooy nga gunge ko, jébbal ko borom. Loolu mooy li la war. Bu la seytaane fëkk benn yoon ba lii nga nar nga di ko continuer.
Sidi, ay ati at kenn déggu la, kenn gisu la, kenn xamul foo ne. Sidi, foo nekkoon?
Jatu, yow li ma jëlee Sénégal xam nga ko, te it xam nga ne sama génn Sénégal neexuma benn yoon, waaye nag j'avais pas le choix, mënu ma woon def leneen lu dul loolu. Bi mbir mi xewee dama dem Gambie. Bi ma demee Gambie def naa fa lu tolloog at. Yàlla dimbale ma, ma am ñu ma xamanteel foofu, ñu amoon liggéey boo xam ne doon nañ ko def man ak ñoom. Ci noonu la am chance voyager dem Angleterre. Pendant tout ce temps maa ngi woon Angleterre, presque def naa fa 15 ans ou 14 ans. Mais woote doon na jafe ci man parce que yow xam nga li ma fi jëlee. Donc risque la woon pour man may jéem a joindre qui que ce soit, parce que xam nga nit ñi, état ak moyen Ak seen capacité.
Dëgg la.
Certainement j'étais sur écoute. Donc moindre erreur bu ma defoon, yoon mënoon na teg ci man loxo.
Dëgg la.
Donc loolu laa doon éviter. Mais je savais que ne un jour dinaa dellu Sénégal. Tey nag alhamdulilah ñëw naa ci jàmm. Am naa mbégte it trop, wax dëgg Yàlla, ñëw gis la, ndax vraiment mag ju baax nga. Tey def nga ci man lu bare bari. Rafet naa njort aussi sama doom yi fi nekk. J'espère que xam naa ne léegi sax ay mag lañu. Ndax sax bu ñu ma gisee dinañ ma xàmmee.
Ah, c'est à voir.
Mais loolu yëpp amul solo. Li ëpp solo mooy ñu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Loolu mooy li ëpp solo.
Dëgg la.
En tout cas maa ngi lay wax ne maa ngi Sénégal. Ñib si naa. Fii laa bëgg a toog aussi liggéey fi. Bëgg naa fi aussi investir.
Alhamdulilah.
Xam naa ne du ñàkk ne lu si bari dinañ ci mën a waxtaan après. Ndax man yow yaay sama confident, yaay sama mag, mais mën naa ne yaay sama yaay, ndax man sama diggante ak yow moom yow leer na ñëpp.
Incha Allah. Dëgg la.
Donc lii nag sérité la, bariwul, mais man maa la ko indi.
Jërëjëf.
Imam, macha allah, yow lot naa sax di wax ak yow wala nga may ñaan lenn may bañ, waaye daf fekk ni jullit bu nekk rek jullit nga, te itam Yàlla dafa xaraamal jullit di waat ba pare di delluwaat ca la mu waatoon. Ndax man damaa waatoon ni man du ma tiim baaba mukk bu deewee, damaa waatoon du ma taxaw ci dëjëm, kon du ma bàyyi ba mu génn àdduna may xool la ma neex ma di ko def.
Ah, fa tabaarakallaa, loolu yëpp li ko waral mooy ñàkk xam, ndax jullit bu nekk war na ca moom ginnaaw boo waatee ne lii dootuma ko def, jamono di dox ba nga jàpp ne war nga caa delluwaat ci lu baax, suñu borom day may na la ci yërmandeem nga waral ko 3 fan, ndeem nga mën a delluwaat ca loola. Ma bëgg ba tey loolu pexe la, wooral 3 fan yooyu te taxawu sa mag ji, gunge ko, ndax nag ku nekk am nga bis, te ku sañoon boobu wutoo ñu di la ñaanal. Kon delloo siwaat sa xel bu baax a baax.
Gis bi ma la gis ay milliards la ci man, dara amul njëgam, dara amul fayam.
Merci.
Xale yi nag moom baye boo sa xel dal bu baax ci ñoom. Téye naa leen fi ma leen war a téye, yar leen fi ma leen war a yar, xam nañ fi ñuy dugg, xam nañ fi ñuy génn. Macha Allah, du sama ngóora nag, Yàlla suñu borom rek moo ci teg loxo. Sàmba Yàlla def na jàmm, am na benn boutique HLM, fa lay xëy di dem di liggéey.
Alhamdulilah.
Pape moom bu demul répétition demul fenn, ci kaw lay tëdd jàpp njàmburam.
Répétition.
Waaw, Pape moom mi ngi ci musique bi.
Baby, xam nga ni man de bëgg naa la, te duma la boole keneen, ndax sama xol nee na yow la.
Yeah.
Xam nga gisuma kenn ku dul yow, ndax gis naa baby li ngay daj ci man, ndax saa su ne man ma waay la.
Ndeysaan.
Dundal, dundal waay,
Yëpp.
dundal ba say may di baawaan, soo sama yaay booy dundal waay. Léeg-léeg yow nga romb ma.
Imaam, góoma ne loolu dinaa ko mën, ndaxte imaam, baaba dafa maa tooñ ñaari yoon. Baaba dafa naqaral sama yaay rey ko. Bor la bu mu lebaloon Yàlla rek mu ko koy fay. Bor la lii mu def, lii ko dal nii bor la. Su ma sañoon daal nga bàyyi noonu rek, ndax man sama xol vraiment may ma may dem foofu.
Ibrahima, Ibrahima, donte bor la, suñu borom gëmmul tëyit nelawul, te lii may def mooy sama wareef, ndax bokk na ci li tax ñu fal ma imam fii ci quartier bi. Te nag bul fàtte Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ngi mi def mi ñuy roy la ma waxoon: al muslimu xaqul muslimu, jullit bu ne jullit mooy mbokkam, rawatina nag bi ngeen bokkee benn deret yéen ñaar. Ibrahima, rango ñii dey ci xol la bàyyeekoo, waaye ñaan gu bàyyeekoo ci yow jëm ci sa mag, yaakaar naa moo ëpp njëriñ lool. Waaye ginnaaw ba noonu nga ko gisee, ah, Man de li ma war def naa ko, te it bu ma sañoon nga topp lii ma la digal.
Waaw, Yàlla baax na. Sant Yàlla, bëggoon naa leen gis. Et puisque aussi am na lu bëri lu ma war a def. Am na fu ma war a jaar. Puisque maa ngi fii, donc certainement on aura l'occasion de se voir. Waaw, donc bu ñu ñëwee rek, lenn rek laa lay ñaan. Pour le moment bu leen wax ñëw naa fi.
D'accord.
Peut-être waaw, dites-leur que ne xëy na maa ngi Sénégal, déggante nañu ma ak yow. Te du ñàkk ne dinaa fi ñëw seet si leen incha Allah bu soobee.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Voilà. Donc mënuma toog nag ndax dafa am bagage yoo xam ne dama ko war a récupérer.
Ah, léegi mën nga jëlaale numéro Samba.
Voilà.
Mu kiiwal la ko. Saa boo toogee ba kii rek mën nga ko Incha Allah.
Ok, waaw, man je vais l'appeler incha Allah.
Ok.
Ok.
Pape, lii de surprise la ci man, ndax Adama maag yaayam du ñu woon ñaar, kenn lañu woon. Ma yar ko ba mu màgg, jël ko may la ko. Musuma naanee ndox ne dangeen a signé monogamie.
Waaw, mais maman, xam nga man Adama musuma ko considérer jàmbur. Man Adama dama ko mës a jàppee comme sama mbokk. Moo tax aussi bi ma koy may da ngaa xool jikkoom ba mu doy la nga may ma ko. Man aussi ma takk ko parce que dama ko bëgg. Adama aussi daf ma bëgg. Yàlla moo ñu boole ma ak moom ñuy sëy. Mais nag bi may signé ak moom monogamie aussi, yaay booy, musuma xalaat sama àdduna ne dinaa dem bay takk deuxième femme. Musuma ko xalaat ndax Adama doy na ma. Mais nag at yi ñu sëy man ak moom amuñ ci doom. Dem naa ci gynéco bi xool ndax man la wala moom la, mais malheureusement dañ ma ne man moom la. Te nag man damaa bëgg nag wax dëgg Yàlla wut deuxième femme. Maman, lii rek moo tax ma ne dinaa fi ñëw partager ak yow loolu. Yow ni nga toll ci man ak ni nga mel ci man, sama rakk jii di Maguette aussi xeebu ma ko ci dara. Moo tax ma ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci loolu, ngeen dolli ma xalaat. En tout cas bëgg naa wut deuxième femme pour mën ci am njaboot.
Ah, Adama de moom amul benn problème, waxtaanal ak moom rek. Soo waxtaanee ak moom xam naa ne dina d'accord, ndax Adama bañalu la dara. Suba ba ngoon jot lu la neex rek lay wër. Wala sax soo waxee ak moom mu bañ, pourquoi pas nga dem tribunal changer kayit yi.
Maguette, yow est-ce que wér nga? Loolu ban jigéen moo la koy nangul jamono yi ñu toll?
Ah, fii de lu ne am na fi.
Waaw, léegi man daal mama, li ma bëggoon ci yéen am naa ko, te seen conseil rek laa soxla woon ak seen xalaat. Wax dëgg Yàlla, man nag mën naa ne lépp sama kaw la, ndax yoon këyit la xam te man maa ko signé woon. Mais su ma xamoon ne nii la du ma ci dugg.
Yow Ibrahima, li nga def noo ko mënee? Ñëpp xam nañ ne am nga lu la metti, mais bu la ñëpp ñaanee nga bañ. En tant que imam, imam ñëw toog fi di wax ak yow ngay benn benn. Léegi yow lan la? Yaag baaba yéen a bokk ndey ak baay, boo ko taxawul ku koy taxaw? Ndeyam dee na, baayam dee na, yéen ñaa ngeen nekk si dëkk bi mel ni ku moom nit ñi. Baaba dee na, gëmal Yàlla. Lan la yow kañ nga am xol bi? Baaba nag naa la xamal dara, gis nga bis boo ko taxawul xamal ne duñ ko suul. Yow sonal nga ñu Ibrahima, man xàmmeetuma la, xàmmeetuma la nag. Enfin merde waay. Ngeen ñëpp.
Samba.
Waaw.
Tey bi ma demee si kër Tànki ne Diop.
Waaw.
Am naa fa lu leer naññ ni sa papa mi ngi biir Sénégal. Waaw, sa papa mi ngi Sénégal gi, xaw ma fan nag, mais mi ngi Sénégal. Kon gént yi ngay gént yëpp yëg-yëg la boo am ni sa paa yi mi ngi fii Sénégal, ndax deret moo fort. Bala ngay wax dara sax dama lay dolli dara ba pare. Xam naa ni sa papa dina ñëw ci kër gi seet si leen bu neexee Yàlla suñu borom. Yar naa leen ni ma leen war a yaree. Bu seen papa ne tànk këram ci tànkam si biir kër gi, dénku naa leen lépp lu ngeen am ci lu leen naqari ci moom ak lu leen metti ci moom, na ngeen ko denc te ngeen dalal seen baay, accueillir seen baay, waxtaan ak moom.
Ci njëkk ak dal. Lii moom laa lay dolli.
Bàjjen, instant bi man li nga ma wax dama ci boole ñaar, mbégte ak naqar. Li tax ma kontaan mooy que ni musuma toog ba xalaat que ni man dinaa dund man ba tegaat sam papa bët. Alhamdulillah bi ko suñ borom wommatee mu ñëwaat ba ci ñun.
Alhamdulilah.
Mais bàjjen, ñun doonatuñu ay xale, ay magum jëmm nañ.
Dëgg la Fall.
Bàjjen, sam papa mu ngi doon dund, sam papa musut lijjanti ñun ci lan lañ nekk, ndax lekk nañ walla naan nañ. Bàjjen, naam sam papa bu ñu lijjantiwul ñun, bu ñu woowul yow mu lay woo.
Bàcc, doguma leen. Xëy na sa xol moo tàng rek ak xelu xale, mais sa papa la ko téye ak la ko tënk ba wootewul, bis bu toogee ak yow di nga ko xam te di ngeen jubóo ci ay kàddu incha allah.
Bàjjen, waxuma la lu ma toog ak sam papa de, waaye lu may xoolaat la.
Olof dafa wax ne kuy waaj a lab ci géej ku ko tàllal jaasi mu jàpp ci. Su ma la woowee ci heure bu mu mel nii, jaaxle rek moo tax ma woo la. Et puis doyloo sa xalaat, et puis am ci yow confiance totale aussi. Ndax suma xarit nga, mais suma confident nga. Xam nga nag dafa am lu may dund loo xamante ni daf ma metti te yow du ma la ko wax. Ndax lépp fi la la fekk.
Dëgg la.
Adama suma jabar la. Man je l'aime beaucoup. Elle aussi elle m'aime beaucoup. Bëggante nañu quoi. Mais nag ah dëgg-dëgg nag su ma sañoon am takkandeer. C'est-à-dire que su ma sañoon sama héritage ma am koo xam ne moom moo koy doon ëllëg su ma fi jógee. Te kuy sëy nag, ah bien vrai que ne contrat bokkul sëy bokkul, doom bokkul ci sëy. Du contrat bu ñu signé, mais nag ku sañoon am doom.
Dëgg la.
Métit boobu nag moo tax copain ma ne dinaa la woo en réalité pour ñu waxtaan ci, ah ma doyloo ci sa xalaat bu baax a baax a baax. Vraiment lii daal mooy li tax ma woo la ci heure bii, di jégalu aussi tamit.
Copain, merci ci confiance bi nga am ci man. Te aussi tamit maa ngi yow benn lañ wax nga ko. Bon, comme que loolu yëpp am na tey, cause bi ci Adama la, pourquoi pas nga ut une deuxième femme? Parce que mag ñi dama koy dégg ñu koy faral di wax, ku jur doom deewoo. Kon tey jii boo amoon benn deuxième femme, peut-être Yàlla mën na la ci defal jàmm, nga am si njaboot ju barkeel. Ah man de loolu laa gis comme solution.
Waaw, mais sëñ Fallou wax nga dëgg, ndax xam nga man ak moom aussi bi ñu demee ci gynéco bi, xool nañu, xamal na ma ne daal man uma problème. Jigéen mbëggeelam yeggul ci mu mën laa wutal wujju de, accepté pour nga wutal ko wujju. Te nag ah yow xam nga ma xam, am na loo xam ne juge moo ko tracé, mënuma ko dindi.
Xam nga loolu rek mooy suma problème, te su ma la fenul copain, dama bëgg doom.
Nga li nga wax ni dëgg la. Te rëccu moom day fekk jëf wees. Lee am na ba pare. Sa jabar la, sa soxna la. Baax na aussi, gisuma problème ci moom pour boo demoon expliquer ko ne ko dama bëggoon une deuxième femme pour mu mën a am doom. Je crois pas que ne dina la ko bañal de. Parce que Adama mi ma xam man, non, du la bañal loolu.
Ah waaw, ma def li nga wax, ma essayé aussi pour wax, te am naa ci yaakaar, mais gëwuma ko. En tout cas daal dinaa def lu ma mën. Waxtaan ci ak moom, du ma ko forcer nag, parce que yoon moo ma xañ deuxième femme.
Ibu, kan moo rey Baaba?
Loolu kenn xamu ko, Adja. Enquêteurs yi ñu ngi def seen enquête te incha Allah rabbi dinañ xam ki ko rey.
Ibu, est-ce que du yow yaa rey Baaba?